Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak mbirum Ballon d'Or bi nga xam ne tey ji war nañu ko joxe, muy Ballon d'Or africain, te mu war a dox final bi diggante Edouard Mendy, Sadio Mané ak Mohamed Salah. Ki nga xamante ni nag mooy Flash Foot, nekk benn kayiti xibaar, dafa daal di xam ne Sadio Mané mooy gagné li nga xamante ne mooy Ballon d'Or boobule. Voilà, loolu dafa leer. Nee na nag ki nga li nga xamante ni moom mooy wote yi ñu doon amal, vote yi, buñ ci sukkandikoo, Sadio Mané moo raw fuuf gars yi mu ngi topp ci kawam, te mooy Mendy ak kii di Salah. Moo tax nee na Sadio Mané mooy doon ki nga xamante ni mooy gagné Ballon d'Or boobule. Gars yi, loolu xibaar bu neex la de. Ñu xaar li nga xamante ni mooy confirmation bi rek, ndax li ci des bareetul. Ci ngoonu tey ji la ñuy joxe lii di Ballon d'Or boobule ak li nga xamante ni mooy meilleur entraîneur ak meilleur jeune ak meilleure équipe yëpp ñu ngi koy xaar. Sénégal daal di koy gagné, waaye Flash Foot moom dafa ne sukkandiku na ci fu vote yi nga xam ne amal nañu ko, Sadio Mané mooy gagné Ballon d'Or. Kon ñu xaar ba xam li nga xamante ni mooy xew. Voilà, ñu xaar confirmation bi, ndax njort nañ ci sax ci ne noonu lay demee. Gallagher nekk joueur Chelsea Football Club, moom nag jamono bi la bëggul a génn club boobule, gannaaw boo xamante ne nag ni ki daaw ñu ngi ko able woon fële ca Crystal Palace, mu def fa nag ngan di saison. Ren ji nag mu ngi noonu di jouer ak Chelsea, waaye nag moom nee na bëggul a demaat ci biti de, maanaam bëggul ñu able ko, dafa bëgg a des foofule Chelsea, xeex li nga xamante ni mooy place am, ndax dafa bëgg a développé. Waaye daal bëggul daal ñu able waat ko, moom kii di Gallagher. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Jude Bellingham. Jude Bellingham nekk joueur Borussia Dortmund, nekk international anglais. Moom nag fi mu ne nii ñii di Liverpool dañu doon tenter ngir signé ko, contacté nañu ñi nga xamante ñooy entourage am, waaye daal li nga xamante ni loolu la leen Borussia Dortmund wax mooy booy bi jaayul, booy bi moom ren moom jaayuñu ko, ren kenn du ko laal, xanaa beneen yoon de, waaye ren moom kenn du ko laal. Ñu fàttali leen ne Dortmund ren jaay na ay joueur, waaye nag joueur yu baree bari la ñu jënd nag bi ñu jaayee kii di Haaland. Fi mu ne nii ki nga xamante ni nag mooy Jude Bellingham bi nga xam ne jamono Liverpool dañu ko séq ak Real Madrid, ñoom nag fi ne nii dañu doon xëccoo mbir mi, waaye daal bi ñu contacté ñii di entourage bi, dañ leen xamal ne kii daal Dortmund dañ leen gàntal, xamal ne booy bi moom du ren lañ koy jaay, kenn du ko laal ren jile. Ki nga xamante ne mooy Adnan Januzaj, nekk ancien joueur Manchester United, te at yi mu nekkoon fële ci Sociedad, contrat ba jeex. Kayit xibaar biral nañu ne club bu anglais yaa ngi xëccoo ngir signé ko, bokk na ci club bu mel ne West Ham United ak Everton, waaye tam Napoli ca Italie ak FC Séville, muy ñeent club yu mag jamono bi ñu ngi xeex ngir xëccoo ki nga xamante ne mooy Adnan Januzaj bi nga xam ne jamono bi moom free agent la, nekkul ci benn club ndax contrat ak Real Sociedad jeex na tàkk. Vitolo nekkoon joueur Atlético de Madrid, moom nag jamono bi gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne dund na ko ak club boobu ndax manque temps de jeu, delluwaat na fële nga xamante ne dégg nga mooy ca Las Palmas ga nga xam ne fa la jógee woon, fa ñu ko xamee woon ba signé ko, dal di ko yóbbu fële ca Séville. Ba mu fay jógee di dem fële nga xamante ne mooy Atlético, fa la ñu ko ablewaat. Voilà, kon ñi nga xamante ni ñoo di Las Palmas dañ leen abal ki nga xamante ni mooy Vitolo bi nga xamante ne joueur bu xarañ la, waaye daal manque temps de jeu bokk na ci li nga xam ne moo ngi ko doon jànkuwanteel foofu la ci Atlético de Madrid. Ki nga xamante ne mooy Presnel Kimpembe, nekk défenseur u Chelsea, Paris Saint-Germain bi nga xam ne Chelsea dañu ko bëgg. Kay di xibaar bi biral na ne Chelsea dañu defaat beneen offre bu toll ci 40 millions d'euros wala 40 millions de livres ngir signé ko. 40 millions de livres sterling ñii di Chelsea dinañu ko defaat ngir signé ki nga xamante ni mooy Presnel Kimpembe bi nga xam ne ba ñu defee seen offre bu njëkk ba, Paris Saint-Germain dañu leen gàntal. Chelsea bàyyeeguñu, waaye dinañu tantewaat ngir signé ko. Real Madrid nag, ki nga xamante ni mooy seen joueur bi ñuy wax David Alaba, nga xamante ni ñu bari dañuy xaar kii di Ancelotti dal di ko joué comme latéral gauche, moom dafa daal di préféré continuer jouer li nga xamante ni mooy seen centre back, te mooy arrière central. Voilà, poste boobu mu nekk daal moom la bëgg continuer di ko football. Voilà, te moom nag jamono bi kay di xibaar biral na ne Ancelotti li mu bëggoon mooy bu indee Rudiger joué loo ko comme axe central, Alaba mu yóbbu ko ca latéral ba. Waaye daal Alaba moom ci jëm boppam dafa bëgg a décider ngir des ci poste boobu nga xamante ne ci lay footballé ci jamono bi moo yeey nag, ndax ku ne xam ne latéral nag dafa métti, da ngay daw di yëg da wàcc teg. Moom fi mu ne nii bu njëkk ak léegi du benn, ndax muy commencé âgé. Voilà, fi mu ne nii daal moom dafa bëgg continuer foofu la. Léegi nag mbir mi mu ngi des ci loxoy Ancelotti. Kay di xibaar bi la ne moom Alaba waxtaan na ci Ancelotti ba xamal ko carrément ne li nga xam ne moom la bëgg mooy des foofule. Ñi nga xamante ñoo di dirigeant wu Real nag, ñoom dañoo wax Ancelotti carrément ne ko loo décidé rek ñu ngi sa gannaaw. Voilà, kon fi mu ne nii mbir mi ci loxoy Ancelotti lay des, ndax dañuy jël Mendy teg ko ci banc bi di jouer Alaba ci côté gauche bi, wala boog kii di Ancelotti day jouer défense à 3, wala boog day rocci kenn ci dégg nga maam ci gannaaw gi jouer loo li nga xamante ne mooy Alaba ak ki nga xamante ni dégg nga mooy Rudiger. Loolu yëpp dinañ ci xam dara ak lu mën a xew daal. Moom Alaba nee na dafa bëgg a continuer di jouer comme axe central ci club boobu di Real Madrid. Tënk la woon ci xibaar, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.